Li nar a andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice, te du weesu 5 wala 10 magistrat yoo xam ne li taxoon ñu teg leen foofu, li taxoon ñu waat ñoom ne loolu la ñuy jëfee, fàtte nañ ko bu yàgg, teg nañ ko fële. Nekk nag ay bàyyi fàllu Macky Sall, bu leen nee tëjal ñu tëj, bu leen nee bàyyil ñu bàyyi. Réew bu justice ba sooxee rek, réew mu sooxee na. Weer wu ne wala ñaari nekk mu def consultation à domicile, changer ay juge, parce que day tànn ay nit, am lu mu bëgg ci ñoom, dem ba ci biir amu ko, mu gaawantu soppi leen. Li ci gën a fës nag ci li muy bëgg ci ay juge te amu ko mu mer, mooy fexe leen ba condamné leen Ousmane Sonko ci peine boo xam ne dootul mën a nekk candidat. La ca des mooy ñooñu Ousmane Sonko yi, jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt pour que ëllëg ma am poñ bu ma jàpp bu ma ko jàppee. 2016 laa commencé jëflanteeg justice, te ma ngi méngoog bi ma duggee ci politique. Lu ne justice teg na ko sama ndodd pour bëgg maa lor ak bëgg maa gàllankoor, te tegu ko ci dëgg nag. Daaw jéeg bi ñuy commencé seen complot bi, woo nañ ma ne ma naa dem uy ji section de recherche, te boobu jamono dama amoon sama malaanu kiiraay. Yoon ne kenn mënul woo député bu am malaanu kiiraay wala nga jàpp ko lu dul rek teggi nañ malaan boobu. Juge bi nga xam ne.